Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci Senejet, ñu ñëwaat ak yéen seen émission bi nga xam ne moom mooy Grand Public. Tey ñu am mbégte bu yaatu dalal Thiathio Mbaye, mu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk ci département bu Mbacké, muy suñu gan tey. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci présentation, maanaam wàllu tolluwaay politique bi nga xam ne amee na ko ci département bi. Daañu wax tamit ci tolluwaay wi nga xam ne moom mooy élection législative yi ñuy waajal te ñu nekk ci jamonoy campagne. Dañuy ñëw aussi ci bilan bi nga xam ne moom mooy bu président Macky Sall. Tëjee suñu waxtaan ak Thiathio Mbaye ak li nga xamante si nii mébét na ko, bëgg na ko ci département bu Mbacké. Thiathio, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Seydina Alioune, maa ngi lay ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di baalu àq comme que ci Tabaski lañ jóge. Profito ci occasion bii ngeen ma offrir tey ci émission Grand Public, baalu àq Sénégal yëpp, baalu àq sama waa dëkk muy Mbàkke, baalu àq samay waajur, samay soxna, samay dëkkandoo, samay am di jàmm, baalu àq képp ku di jullit comme niñ ko baaxoo def. Di nuyu comme niñ koy waxee rek, mbër yi dañoo am seen nuyoo, ñun murid yi ñu am suñ nuyoo. Ziar Sëñ Muntaxa Mbàkke mi fi teewal Sëriñ Touba, toog toogaay bi ci jal bi tam mate ko sëkk, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ndax moom day sagu yoon wi. Di jaar sama kër sëriñ muy Sëriñ Cheikh Saliou mu Sëriñ Saliou, di ko ñaanal moom it aw fanam gudd ak bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak foo munti bokk, bépp kilifa aada. Di ñaanal nag sama waa gox ci tiis wi ñu dal bisu Tabaski, muy tiis waaye muy loo xamante ni dañ ciy delluwaat sant Yàlla, muy sunu xalifa Mbàkke Xewaat bi fi bàyyi ko, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko lool fi mu jóge. Di ñaanal it ki ko fi wuutu, Yàlla na yan ba oyof te mu yàgg lool ci jal bi. Di nuyu xalif général des Baye Fall, di ko ziar, di ko ñaanal, ndax daal Mbàkke dëkk la boo xamante ni mënoo lim ñëpp, ku lim jum. Daaru Salaam maa ngi fay ziar ñëpp, di leen ziar ci julli gi, di ziar sëñ Moustapha Ndiaté muy fi ma dëkk nga xamante ni mooy borom Mbàkke dimb, di ko ziar, di ziar sëñ Daam Atta it ci julli gi, di ko ñaan mu ñaanal ñu, ñaanal réew mi jàmm, ñaanal président Macky Sall. Loolu laay doon nuyoo. Nuyoo bi nag gudd na, waaye comme que ci it lañ jógee, mënutoon a ñàkk ñu ziar ñëpp, di ziar it son excellence le président de la république Macky Sall, di ko ñaanal, di ñaanal soxnaam, di ñaanal yéene yi mu am ci Sénégal, Yàlla tegal ko ci loxoom ba ci élection yi ñu jëm, Yàlla may ko ci ndam lu kawee njortam.
Jërëjëf, nuyoo bi matale na, macha Allah. Ngir ñu door waxtaan wi, dañu gënoon rek bëgg a xam Thiathio Mbaye ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Doo ci gan, yàgg nga ci, mais taxawaay bi nga ci amee, boo ñu ko doon wax tey, ban taxawaay nga am dëgg-dëgg ci département bi?
Bon Thier, man taxawaay bi ma am ci département bi, tout d'abord damay wax fi ma xamee Macky Sall. Macky Sall, je l'ai connu, président Macky Sall, en 2009. Loolu peut-être ñu bëri duñ ko xam ci man, ndax it du lu ma doxee boobu. J'étais élève à Diourbel, ñu gis ko rek bëggoon ko, muy ñëw Diourbel souvent, rencontre yi mu fay def yëpp ñu fay dem. Boobu mi ngi àndal suñu papa Moustapha Cissé Lo, ay Alioune Badara Cissé, ndem si Yàlla si ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal it. Di àndal Abu Abel Thiam. Abu Abel Thiam man la jëloon sama numéro jamono jooju, loolu yàgg na, boobu mi ngi wut réew mi. Donc muy koo xamante ni ànduñoo ak moom politique, mais dañoo gisoon vision, bëgg ko, di ko jàppale. Dafa baax nag fi réew mi toll sax ñuy wax sénégalais yi loolu pour ñu xam kan mooy Macky Sall. Di ànd ak moom ba 2012, Yàlla dogal mu jël réew mi. Bi mu jëlee réew mi tombé en 2010, ñu am suñu bac G Diourbel, quitté fa dem voyager. Diggante bi on a fait 4 ans à l'étranger, après ñibbisiwaat di liggéey, nekk suñu liggéey, mais teewul ñu continuer am taxawaay, doon militant am, doon Baay Faalam, doon ko jeune boo xamante ni gëm na politique am ba pare comprendre na vision Macky Sall. Ba tax na bu ma gisee réew mi parfois sax nit di am nu mu koy gisee wala nu muy jàppee politique bi, dama naan kii xamul fi Sénégal nekkoon, donte amoon na ay avancé, ak bi Macky Sall ñëwee ba léegi fan Sénégal jëm. Dañoo gëm politique am, xam ko, moo tax ñu jàppale ko. Du pour poste, du pour intérêt, du pour dara. Macky Sall ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, yàgg koo suivre ba pare xam développement réew. Ndax nee nañ dama ne dama ñu bëri, dama leen koy wax bu ñu waxee ma ne Sénégal ñu bëri ñi ngi wax, mais chance bi ñu amul moo tax ba xamuñ fi Macky Sall jëmee réew mi. Dëgg la, tali kenn du ko lekk, mooy dañoo génnul techniquement. Dama lay jox benn exemple bu ndaw. Commerçant bi daan départ Touba Wàcc Petersen jënd marchandise, 4 heures du matin la fi daan départ dem Dakar à Petersen jënd marchandise. Diggante Touba Dakar, minimum c'est 3 heures de temps. Il y a 5 ans de cela, yàggul. 3 heures de temps ngay def aller, xaaraat horaire, defaat 3 heures de temps retour. Boo xefee, tu perds une journée de travail boo xam te ni doo jaay benn client, da ngay tëj sa place ndax bala ngaa agsi waat Touba guddi jot. Léegi à moins de trois, juste pour 3 heures de temps, da nga def aller, def retour, ubbi waat sa boutique, jaay li nga bëgg a jaay. Vice versa, comme ki jóge Touba, comme ki jóge Dakar. Murid yi dëkk Dakar, da ngay gis léegi vendredi dañuy ñëw julli si delluwaat. Mu interconnexion bi am ci ñaari dëkk yooyu nga loolu xoolaatal moo war a am entre Dakar Saint-Louis. Loolu mooy développement réew. Il faut dëkk yi duggalante pour lépp mën a dox. Ba liy jar fii 100 francs mën a jar fii 100 francs, parce que day facile.
Yow yaa ngi ci bilan président Macky Sall, mais man sa position la bëgg a xam, maanaam ci coalition bi ak département. Bilan bi xam naa yàkkamti nga see ñëw, waaye danañ ci ñëw.
Waaw, xam nga boo gisee ma njëkkante lool sax, mais sama position ci parti bi, man déjà mouvement de jeunesse parti bi yëpp intégré naa ko. COJER, man maa yoroon chargé des finances, mais dem nañ ba léegi COJER, on parle plus de COJER. Donc je suis un fervent militant de l'APR.
Pourquoi vous ne parlez plus de COJER?
Non, parce que amoon na lu fi jaar yu bëri ci ay détails politiques ba tax na COJER ñu ni dem nañ ba xam ni COJER ñoo ko doon dundal, mais dundaluñu woon. On a préféré, maag sama yeneen xarit, bëgguñ ci dellusiwaat. Toog di seetaan rek, ku bëgg daal mbir mango kenn nekkatu ci. Léegi nag du tee ñun ñi nga xamante ni jàppe nañ suñu bopp ay jeunes yu bëgg Macky Sall, ñoo ngi def suñuy activité, ñoo ngi toog, ñoo ngi réunion. Yaa moom camarade de parti sëñ Mbacke Faye ak yeneen jeunes. Parfois ñu toog waxtaan, créer benn affaire, waxtaan laat Faye.
Sa position.
Waaw, sama position ci loolu it mooy chaque jour dañ ciy ànd, parce que tul nekkatuñ fu ñuy génnee parti bi wala fu ñu ciy defee dara. On a été militant et on restera toujours militant de Macky Sall, quoi qu'il puisse se passer. Gëmuñ politique ay créer mouvement wala nangam sangam, parce que it man dama gëm ni politique au delà de man maay diw. Am na ci. Y a l'ambiance, ñu jaayante, kii wax ne kii diw mooy diw. Mais xaaral bañ ne la yow la tamit da cee baax. Waaw.
Xam nga, comme ni nga waxee nii, day jafe lool ñu mën la situer ci coalition bi. Comme ni nga ko waxee, créé wu ay mouvement comme ni ko jeunes yu bari di defee, mais gis nañ ni ku xewle wala lu am ci département bi, sa loxo ngi ci, sa doole ngi ci, sa xalaat a ngi ci, comme ni ko jeunes yu bari di defee. Mais est-ce que gisoo ne que yow tamit loolu dafa war a yem, ñu xam ne kat Thiathio Mbaye moo yore lii wala moo jiite lii ci coalition Benno Bokk Yaakaar? Ndax gisoo nattoo sa bopp ba gis ni loolu war na mën a am?
Waaw, mais xam nga tamit il faut ñu nangu dara. Tey dañoo nekk ci benn coalition boo xam te ni man je parle au nom d'un militant de l'APR na coalition bi day diis ci man, donte coalition mooy dem élection. Boo xamante ni structuré wuñ ko. Boo xoolee li fi amoon coordination, yenn ñaara fi amoon, muy bu département Mbacké ak bu Saint-Louis, Aliou Badara Cissé ak Moustapha Cissé Lo. Parti bi amatul benn coordination. Nit ñi ñooy wax naan maay coordonné fii, mais kenn du ci dara. Président rek moo am. Fépp nag noonu la. Ñu bëri parfois dañuy fàtte loolu. Amul beneen coordination. Bu comité ay élection daal bu amee, danañ créer comité électoral wax bu élection yi jàllee jeex na, kenn coordonné tut kenn. Waaw, APR noonu loolu en fait c'est ça quoi. Loolu peut-être président it gëm naa ni parce que parti dara am na fu muy toll, il faut mu am organisation nag. Jot na nag fi mu toll nii ñu organiser parti bi, ñi bëgg yëkkati seeni loxo, ñu voté, kii gañe gañe ci structure yëpp. Bu boobaa nag bu dee man am na lu ma ci intéressé, j'aurai pas froid aux yeux, naa yëkkati sama loxo nit nangam laa ci soxla. Mais instant yi parti bi buñ nee lan ngeen ci soxla, kenn xamul ban poste la ñuy joxe, on donne rien. Li ci des mooy bu dee liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Bu dee ak yenn kilifa yi, maa ngi waxtaan ak ñoom li jëriñ Macky Sall. Bu dee liñ li pour département bi tamit, lépp lu fi xew yaa ko waxal sa bopp, naa dugal sama loxo, kenn du ma yóbbaale ci dara, alhamdulilah.
Ndax gisoo ni comme loolu war na tax nga kat yor loo xam ne lii dañuy xam ne base Thiathio la, lii Thiathio moo ko moom, ëllëg si biir ñu xam ne kat dina mën a dem doxalal boppam loo xamante si nii ëllëg lu ñuy wax ci wàllum politique ci département bi daañu ci bàyyi xel Thiathio?
Waaw, mais xam nga loolu tamit dama ciy ñëw, dama ciy leer, loolu chance la. Parce que Yàlla dimbali na ma, ndaw laa ci ndaw ñi. Waaye Yàlla dimbali na ma ba département lu ñu fi wax it danañ ma ci boole. Donc gisuma lu ci jar xëccuwaat leneen wala jéem a créer wala nangam sangam. Muy ci structure yëpp, maa ngi waxtaan ak mag ñi, maa ngi waxtaan ak jigéen ñi, maa ngi waxtaan ak ndaw ñi. Ku ci xewle dara da nga ma yëgal, da nga ma indil sama carte, da nga ma ci boole.
Mais woote woo mbooloo comme ni ko yenn jeunes yi.
Non, dëgg Yàlla nag moom gisaguma ko boog, parce que sama yaay day politique te mi ngi ci, gisuma man nu may woote mbooloo. Am naa nag, j'ai des amis, du may duñ samay militant, duñ dara, samay xarit lañ. Lu ma nekk ñoom ñu nekk ci. Falaa toll ak ñoom. Man tey jii bu ma xewle woon dara ci politique sax, samay xarit laay woon nag. Gëm naa ne ñoom lu ma nekk rek man lañ moom ci la ñuy nekk, parce que noonu la ñuy àndee.
Waaw. Li tax may insister ci loolu mooy dama gis ni ko, comme ni nga ko waxee, madame Mbaye nekk na koo xam ne nii dëkk bi Sénégal yëpp xam nañ ko. Gis nañ tamit li nga xam ne mu ngi koy def ak mouvement ak femmes yi nga xam ne yor na leen ci ay mbootaay. Ndax Thiathio warul taxaw nag am taxawaay boo xam ne kat day jël relève bi, donte sax madame Mbaye mu ngi exister toujours, jàmbaar la ci waar wi, Thiathio taxaw doxal loolu noonu? Est-ce que gisoo ne tu es mieux placé pour doxal loolu noonu, madame Mbaye? Lu ñu mënti wax it, mu ngi jëm mag.
Waaw, loolu dëgg la, moom mi ngi jëm mag moom, te xam nga moom it elle n'est pas politicienne. Ndax dafay jot ñu koy leeral. Moom it sympathie lañ am ci ñëpp ci Macky Sall la mu koy jàppale. Te moom buy jàppale du xam ni sonn na am ñu ba dañu ànd ba ma ne ko léegi demal ñibbi nga bàyyi ñu àggale, mu ni déedéet. Donc loolu nga wax it c'est vrai, mais bon, li ma la wax sànq, gisaguñ fii lu ñu war lu ñuy xëccoo. APR amul lu ñuy xëccoo, ah, amul dara lu fi xëccoo. Bu dee moom, bu dee nombal tànk la moom, Yàlla dimbali na ko 2016, 2014 la dugg, 2016 au conseil ñu teg ko président, jël ko, ñu dem élection mu gagné. Boobu ba léegi au conseil la. Te avec l'âge sax je xaw ma, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ñu jëm li ci liñ jëmaat, mais gisuma fi moom lu mu war a xëccoo wala man it lu may xëccoo. Na it il faut aussi respecter les anciens. Man loolu dama koy primer chaque jour. Dara bu amee, nañ cëral ñi fi nekkoon ba pare. Donte nag politique dafa am fu muy toll. Ñaar yi sama maam dafa ko daan wax ci politique: Boroom xam-xam ak boroom xaalis dañ ko ci soxla. Buñ xasee ba am assise, parti bi instant am na assise. Maa ngi ñaan le président sax par votre site ni ko ancien yi mu àndaloon démb, ku ci ne na fexe jàppale la. Les militants de premières heures. Am na ay pas yoo xam ñu ngi Touba ba léegi nii, 2008 ba dara dul dara lañ commencé. Ñooñu, quoi qu'il en soit, képp ku leen gis di responsable, di am nombal tànk, yor dara, ñooñu nga ko war a santee, ndax ba kenn gëmul, ñoom ñoo gëm, te looloo metti. Faire partie de ceux qui ont fondé ceci, ñooñu ay fondateurs lañ. Ñooñu ñoo initié APR, ñoo ci jàpp, ndax c'est doon lu yomb boobu. Ndax boobu suñu góor gi yoroon na xaalis, te it fii bastion la. Fii moom ku fi gëmoon rek war na laa jàppale. Je pense citer beaucoup ñoo xam te ni man léegi ma leen di gis sax, man sax dama leen mooy loolu quoi. Mënuñoo dugg ci dara ne maa ngi ñaan président la loolu bu ci mënee dara, lu mu ci mën na ko def. Ñi mu joxe responsabilité nañ fonk ñooñu.
D'accord.
Waaw.
Léegi nag ñu jëm ci ay élection. Ci terrain bi sax nga jóge, defe naa yéen a ngi woon théâtre Verdure doon amal seen comité électoral, n'est-ce pas? Loolu ngeen doon amal.
Waaw.
Voilà, ñu gis nag élection yi moom, defe naa ne que yéen a ngi ci bu baax a baax a baax ci campagne bi. Lan ngañ ci mën a tiireel bi campagne bi commencé ak léegi, activités yi nga xam ne jot ngeen ko def?
Bon, tout d'abord di santaat Yàlla, ndax fekkee nañ ko 2017, fekkewaat ko bii 2022, Yàlla nañ ko fekkee ay yeneen yeneen. Li ma ciy njëkk a wax mooy tamit damay lancer un message à la population de Touba Mbacké. Macky Sall moom, mu neex mu naqare, bu soobee Yàlla, bu dee la Yàlla may woon dëjut, day am majorité assemblée, majorité bu confortable.
Ah bon?
Waaw, da koy am. Léegi nag mu am ko te Touba ak Mbacké bokkuñ ci, loolu moom du surprise ci moom. Bi yoon nag damay ñaan waa Touba ak Mbacké ngir lépp, duma dugg sax ci yenn wax yi. Waaye nañ xam ni président li mu fi def, wax dëgg Yàlla, munoo ko amoo loo ko mën a sikkee lu dul voté leen ko mu am majorité, mu ngeen bokk ci gañaay li, mu gën a rafet, dëkk bi gën a naat, mu gën a def. Ndax moom amul kuy xëy suba ba ngoon jot te gisoo, boo gisut da nga dox ci dara wala nga dégg wala nga laal lu président def ci dëkk bi. Mënatoo nekk, c'est inadmissible. Il a un bilan extraordinaire. Kon lan mooy problème bi? Nañ bàyyi li ñuy wax lépp. Maa ngi ñeen ñaanal ñëpp jàmm nag, opposition comme pouvoir, waaye intérêt njariñu dëkk bi mooy Macky Sall am majorité assemblée.
Kon yéen bilan am ngeen di campagne, kon seen xel dal na daal, jàpp ngeen ne bilan bi moom mën na tax ngeen am majorité assemblée nationale.
Non, au niveau national bilan bi la ñuy campagne, ndax dëkk yi moom nii les gens nit ñi commencé nañ yeew. Mais boobu fii comme tey lañ installé suñu comité électoral, li ko xaw a tardeel tamit tuuti muy décès bi fi amoon. Ndax it zone religieuse lañ nekk. Ba tax tey lañ ko mujj def. Donc à partir de tey campagne bi mi ngi soog ubbi ci ñun, mais avant ça Doon nañ def ay pré campagne, ay visite de proximité, seeti yenn yi, seeti ñu mer ñi, seeti ñëpp, waxtaan ak ñëpp, indiwaat leen fépp di ay nit yi diggu Touba, ñi seetiwaat militants yi am, y avait de l'ambiance. Te loolu mooy politique. Tey it gis nañ tey bi ñuy def suñu kii, comment dire, suñu comité électoral, y a le directeur de l'emploi, Pa Modou Fall, ku fi def min def na fi meeting bu mag, comme que amuñu woon chance am meeting d'ouverture ak décès bi fi amoon tamit Touba, benn doomu Sëñ Fallou. Tey jii au moins y avait de l'ambiance. Boo jaaree côté Ndoyeen foofu, y avait une forte mobilisation, responsable yi ñëw, ñu dundaat ambiance, xam ne lii politique tamit dafa am ambiance. Donc buñ boolee facteurs yooyu yëpp, ak ñi nekk Touba li ñuy liggéey, ak it sëñ bi ñaan gi mu ñaanal Macky Sall, ñaanalaat ko ko, i am na rafet nañ jot. Lii xew nag moom mooy élection moom, ça se gagne pas d'avance. Nañ gën a góorgóorlu, seeti ñëpp, wàcc sur le terrain, xam ni daal nañ bokk ci victoire mooy li ñuy jariñ.
Man nag am na loo xam ne mu ngi may bëgg a jaaxal ci yéen. Ku ma ci dalal danaan sëñ bi ñaan gi mu ñaanal Macky. Sëñ bi kay ku fa dem da lay ñaanal, muy opposition di pouvoir di citoyen lambda bi, ko dem da lay ñaanal, mais daf mel ne ñaanuk sëñ bi ngeen bëgg a mbubboo ci campagne bi.
Non, xam nga du mbubboo ñaar sëñ bi. Xam nga ñun nag ay gone lañ, waaye 2007 dañu fee fekk. Dëkk bi metti woon trop. Ñëpp naa Ablaye Wade du am deuxième mandat. Sunu sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacke, nga moom rek laa yaakaar. Ni ko liggéey bi de tey téye ko ba élection yi jàll. Ñun ñëpp ñu ni bal ba tàkk na. Cheikh Béthio Thioune musique Thiès, maa ngi koy fàttaliku, wooy wa sax mën naa ko ba léegi. Président Cheikh Béthio falaat na la, yàlla na Yàlla yokki leeram. Murit ñun murit boobu lañ ci dégg. Président yi 2019 élection yi dafa jàll, mu ñëw toog ci Mouhamad al Bachir. Mouhamad al Bachir ni ko say mbir Sëriñ Tuubaa laa ko dénk, ba nga ñëwee dama laan dalal sa xel. Koroog nag bi soxna mi ñëwaatee di ko ziar, mu waxaat ko la même chose, ni ko fa ma ko dénkoon ba léegi. Moo tax dañuy rafet njort rek. Xam nañ ni moom ñaan moom ñaanu waaju baax moom day dal rek. Te it moom rek lañ yaakaar. Tey jii gëm nañ ni lim ñaanal Macky Sall nii, bu ko ñaanaloon keneen dañuy tiit. Ñun ñaanal Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, bu ko woon keneen ma tiit. Kon kay bu ko waxee damay kontaan.
Ma gisit ci investiture yi coow li bari lool, am ñu bari daal kontaanuñ ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Yow ci ndaw ñooñu nga bokkam déet, donte sax bay wee na mbuus mënatu leen ci dara.
Non, man nag affaire investiture yooyu musuma ci am kii, parce que man nag damay républicain. Man xaw ma joxe bopp rocc làmmiñ. Mënuñoo ni na ñëpp ñi bëgg dem leen jox président mooy tànn, ñëpp nangu lool. Président tànn ngay dingat. Man xaw ma lool. Man esprit républicain, soit dañ naan président waroo ñoo tànnal, ñoo tànnal suñu bopp, ñëpp ànd ci. Boobaa kum neex nga kaas ni président kon waxoon nga, mais boo xasee ba ni na ñi bëgg dem leen déposer, président tànn moom jox nga ko lépp quoi. Boo xasee ba jox lépp nag amatoo ci dara. Donc lu mu def rek ànd ci. Non, lu naqaruma ci quoi, franchement. Waaw.
Yéen ndaw ñeet, ndaw gu ma ci toogal dama la koy laaj, ñu gis ne da ngeen di nekk ay suiveur rek, nekk ci ginnaaw mag ñi nga xam ne toujours ñoom la ñuy jiital suñ demee ci ay élection. Loolu yi moom, ndax gis nga ne noonu la war a wéyee, wala yéen ndaw ñeet war nañ leen a jox seen wàll ci nar bi?
Non, loolu nag moom tey jii yéen journalistes yëpp, am na presse yëpp, nee na war a saluer li président Macky Sall def. Loolu moom waa opposition bi nga ko war a wax, ñoom ñoo amal ndaw suiveur.
Lu mu def?
Ah, boo xoolee liste nationale, ay jeunes ci ëpp.
Non, ci département bi.
Non.
Tax may wax.
Waaw, voilà, xam nga tamit loo gis. Da nga koy da nga koy da nga koy da nga koy da ngay natt au sommet di wàcc. Département bi par exemple, Bassirou Diagne ci jeunes yi la. Jël na ko comme suppléant la. Rokhaya Diouf jeune la, c'est une jeune dame.
Xam nga ne boo nee ma Rokhaya jeune la moom.
Non, mais c'est une jeune dame. Rokhaya ñëpp xam nañ c'est une jeune dame. Ba léegi mi ngi ci mouvement associatif yi, mi ngi exercer ak jeunesse bi. Waaw. Rokhaya bon moo ñu mag tuuti, mais c'est une jeune dame. Doo ko wax tata, mag mag sama nga koy wax, man mag laa koy wax, kon c'est une jeune dame. Waaw, kon kay bu ñu amee ñu ñoo ñëpp bu ñu leen investir, bon, cëral na jeunesse bi. Lendemain des élections gis nañ suñu frère sëñ Mbacké Faye.
Kon daal
Mu def ko saf. C'est pas quelque chose à minimiser. Hôpital niveau 3 bu mag, hôpital Cheikh Amadou Bamba, nga xam da nga fay dugg, bon, tu es en Europe, y a tout dedans.
Kon daal gis nga.
Ba pare mu jox ko doomu Mbacké en plus. Donc mi ngi bàyyi xel jeunesse bi.
Ci élection yooyu le, comme niñ koy gisee ci biir campagne bi, ambiance bi ngay wax mu ngi ci, waaye am coalition yoo xam ne ñu ngi ci wet gi. Mën nañu wax Wallu, Yewwi, mën nañu wax Aar Sénégal, mën nañu wax les serviteurs, muy coalition yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi peser lourd ci département bi. Gis nañ fu ñu jaar rek nañuy bàyyi leen xel. Jàppoo ne que ñooñu mën nañ leen andil ay jafe-jafe ci élection yi le?
Waaw, xam nga boo xasee ba ni élection rek, c'est de la adversité day daal di dugg. Donc doo xeeb kenn, doo minimiser dara. Noonu loolu sax ci laay woo camarade de parti yëpp ak responsable yi, buñ minimiser kenn, ndax raw gàddu la. En plus benn voix buñ la ko rawee, gañe nañ la. Donc électeur bi gën a nekk, bi gën a reculer, bi la gën a bañ a faale sax, essayer ko convaincre rek. Coalition yooyu nag moom, ba dëgg Yàlla, bu ñu ko tegee ci projet de société pour réew mi, wax dëgg Yàlla, réew mi Sénégal warut am kenn kuy campagne doon Macky Sall. Non, ci guddi ñu toll. Donte sax li leen may chance ku si néew opposition bi, li leen may chance ku si néew opposition Sénégal mooy li fi jaar entre 2020 ba 2022. Mais bi président de la République gagné 2019, bu corona amutoon, Ukraine Russie bi amul. Non, Sénégal dootu am opposant, kenn du wax, parce que réew mi ci lancé yi ñu nekkoon 2022 bi, avec taux de croissance presque qui va atteindre 10 %, non, kenn dootul wax. Chance bi ñu am ba mën a wax nii sax ku si néew, c'est vrai, la vie est un peu dure ces temps-ci, parce que am na lu fi jaar lu bëri moo tax ñu mën a wax. Te politique loolu la, dañuy profité ci porox ndoll yi, ay détails la. Réew mi lépp seer na, nangam sangam nii ki naa Macky Sall kon def fi dara. Mais bu ñu mayo, bu doon Yàlla effacé woon na ñaari balaa yooyu, musiba yi fi jaar. Non, kon ni ngeen si kenn ñemewut a taxaw ci réew mi di opposé Macky Sall, amul ku muy doon.
Ñu gis département de Mbacké ni ñu joxee loxo maître Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko ñëw ajouté ci, muy ñaari force yoo xam ne doole ju mat sekk la ju kenn du natable. Nga taxaw bëgg a wax fii di minimiser opposition bi. Yow loolu boo koy wax, da nga koy wax nii rek, mais xam nga ne kat ñaar ñooñu seen doole xajul ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bi.
Waaw, mais xam nga man nag, man samay analyse, man damay analyse en profondeur, analyse profonde laay def. Des analyses trop profondes. Dama def sondage. 2019, Touba, Idriss Seck lañ voté. Kon anuñu fàtte nañ Ablaye Wade. Waaw, non, parce que voté luñ ko. Xam nga donte demul élection, Idriss Seck lañ àndal. Élection locale yi passé, ñu fal Yewwi, bàyyi Ablaye Wade. Amoon na fi liste.
Mais est-ce que taxawaay.
Waaw, mais di non, da nga may dégg. Non, Ablaye Wade moom ba léegi kenn dégg ko. Kon Touba ñoom dañuy opposer pour opposer, ànduñu ak leader. Loolu nag il faut tamit nit ñi xam ko. Peut-être am na lu fi jaar ak Macky Sall ay ba yenn discours yi am ci. Ba pare ba léegi gars yi jéemuñoo teer loolu, wax ko au vrai sens. Affaire bi di approfondi, di dugg, di xóot ba nit ñi tamit am benn sentiment de haine wala mépris, tout en sachant que mi ngi liggéey. Da ngay dugg marché Dakar, man j'ai des amis commerçants, waaw, mu ngay sa waaj moom dañ ko dul voter rek, waaye xam nañu dëgg Yàlla kenn tënew ko ci réew mi. Da nga xam ne kon ñii beneen affaire la quoi, bu au delà de réalisation. Da ngay xam ne kii da ngay def ba yow dootoo ko dara naan kii sa jot a convaincre. Donc ku jàpp leader opposition bu fi jàpp ne waa Touba yow lay ànd, da ngay nax sa bopp. Te mën naa am surprise nag bu garaaw dana am ci élection yi ñu jëm. Ndax it nit ñaa ngi commencé conscient.
Daa mel ne xel mu dal nga am ci élection.
Non, du xel mu dal, parce que élection ça se gagne pas à l'avance. Ba jour vote mën nañ laa gagné. Mais gëm naa ne ak sérénité bi campagne bi am, dal gii bu continuer ni ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu fekkee par kenn bañ a def benn erreur. Non, Touba est acquis.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, d'accord, mu ngi suñu kanam. Fi ñuy jeexale ak yow waxtaan rek mooy Thiathio, comme ni ma ko dooree woon ci département bi, en dehors des élections, en dehors de tolluwaay coalition bi, ndax tey am nga ay bëgg-bëgg yoo xam ne am nga ko ci département bi ci lu nekk suñu kanam?
Waaw, département bi, xam nga nag mënoo dëkk Mbàkke parce que defee fi sa lépp, fekk fi baax baax, fekk la fi. Am fi soxna, am fi doom, am fi lépp, nga ne bëgguma fi dara, loolu mënut a nekk. Am naa yéene bokk ci ñuy defar dëkk bi, waxuma laa commune Mbacké mais département bi.
Côté politique, développement.
Xam nga politique mooy développement. Ndax mooy c'est comment gérer la cité. Donc bëgg nañoo gérer cité yi, am ci mainmise, di ci joxe suñu xalaat, embellir suñu dëkk, parce que c'est notre fierté. Mënuñu luñ munti am ëllëg, adresse bi Mbacké la.
Mais xanaa booba da ngay changer doxalin nag te dara ñu ne lii Thiathio la, waaye boo bëggee toog nii rek, gars yi la def pare, après nga ñëw kii ci lu xew, nga ñëw kii ci rek te jéem am fenn fu ñu situé Thiathio.
Non, loolu moom laa la wax naa la koy au début, man la Dañuy yoot, xam nga nag kuy yoot mënoo sëkkat. Mooy dañuy loolu lépp am na luñ bëgg, am na danañ waaj ay lu bëri, mais xam nga kuy yoot mënoo sëkkat léegi nag.
Li jàpp ne yàlla Thiathio am na lu muy waajal.
Am na, waaw, ñoo ngi ci yoon wi daal. Waajaluñ dara nag à l'instant lu ànd ak président Macky Sall, waaye daal ñoo ngi ci yoon. Xam nañ ni, gëm nañ ñi ñoo ngi ci yoon, te xam nañ ni am na fu ñu Yàlla dencal ab cër, te danañ ko jële bu jotee, incha Allah. Waaw, loolu daal doxalin boobu daal lañ ci am.
Maanaam dang ñu junj rek, mais daal nañu xam ne am na loo xam ne daal da nga ci nekkoon pour am benn expérience wala pour jàng ba nga xam doo jóg rek ne bërët ñu ne Thiathio jóg na comme ni ko ñenn ndaw ñu def, mais da ngay yoot jàngaat bu baax a baax soog a mën a jël position, am beneen taxawaay ak beneen xar kanam ci département bi.
Wax nga Wolof moo ni: Jàng-jàngaan ku mokkal ber sa daara. Tontu naa.
Thiathio, mbégte bu yaatu la ñu amoon dalal la ci émission bii di Grand Public. Bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye it waxtu wi rek ak xat-xatu jamono. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Bon, Seydina Alioune, man maa leen di sant. Di sant waa Sénégal gépp, ndax nit ku la may opportunité nga wax li nga bëgg a wax, amoo fayam. Moo tax presse sénégalaise gii ne leen ñëpp fonk, gën a respecté. Gis naa ay affaires yu fi dérive yu fi am ak ay confrères RTS.
Bëggoon nañ ci wax.
Waaw, mais nag dama ciy dugal benn kàddu di wax daal le président Ousmane Sonko. Loolu c'est pas son rôle, parce que RTS bii fi nekk nii moo fi nekkoon 1960 ba léegi. Ku ñëw fi nga koy fekk, ku dem fi nga koy bàyyi. Bu administration bi amee problème it, les agents sont que des fonctionnaires, dañ leen di fay. Na leen nañ leen gën a jox cër. Comme ma koy wax au nom tamit de la TFM, nit ñi dañuy liggéey rek. Boo leen saaga wala nga dóor leen, ñoom nga yàqal seen njaboot, nga yàqal, c'est des citoyens. Qu'on respecte le travail des gens. Ki yor micro RTS, cela ne veut pas dire Macky Sall la day liggéey, ñu koy fay. Ki yor micro TFM, il est indépendant, micro RFM, il est indépendant. Damaa xam yow koo faral, bañ gàcce ga yaa ciy dugg. Politique, résultat final bi ci urne la. Mañ gàcce bi ki ciy dugg, kenn xamul ku muy voteel. Ku ne nag da ngay jàpp su njort ni yow lay voteel. Moom menn moom a ko xam ak Yàlla ak kam ko wax. Kon nañ ko rafetal te xam ni les amis d'aujourd'hui seront peut-être les pas les ennemis, les adversaires de demain. Parce que ay conviction laa gëm-gëm. Macky Sall du fi sax, keneen du fi sax. Maay falu par force, kenn mënu ko am. Kon ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi. Di leen ñaanal yéen, di leen sant. Di sant kilifa diine yépp, di ñaan lépp luñ fi wax, bu dee lu dëngit nañ ñu ko jéggal, xam ne ay ndaw lañ. Lépp bu dee lu jubit, ñu xam ne ndimbalug suñu borom lañ ko waxee. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, kilifa yëpp, di ñaanal waajur yi, di sàkku ci ñoom ñaan te di leen jéggalu it, di ñaan ndaw ñëpp nañuy gën a jéggalu suñuy waajur te di leen ñaanal. Ndax it kilifa gu mag la ma laa dégg mu ni ndaw ñii rek a neex a ñaanal. Ñu ne ko nan? Mu ne ko am ab sëriñ, jébbalu, fonk Alxuraan, fonk ndigalal waajuram. Waaye keneen yombut a ñaanal. Kon ñoo ngi tuubaak di jéggaluwaat suñuy waajur, di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal yéen, di ñaanal population Mbàkke, surtout la jeunesse, di ñaan le soir du 31 juillet, Yàlla na Macky Sall gagné département bi, gagné cinq députés yëpp d'une victoire écrasante. Ndax bu Sénégal bi moom leer na ma. Mbàkke nag moom Yàlla na ko gagné la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi naan la.
Amiin, jërëjëf.
Voilà, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Mbégte la toog ak yow, waxtaan ak yow aussi, parce que am na mbir moo xam ne moom bu ñu nee Thiathio mu Serigne Saliou rek, man dama ciy kontaan, ndax man moom sama lépp Serigne Saliou la, ku ma bëgg lool la. Un jour aussi dañu mës a taxaw di waxtaan, nga naan buñ bëggee lépp sotti rek nañ durus wa kaana haqqan, muy xasida goo xam ne man sama lépp la. Xam naa bàyyi woo xel ci wax jooju. Loolu rek day tax ñuy am mbégte bu yaatu pour toog waxtaan ak yow. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Voilà, seen émission Grand Public la woon, ci kàddu gi Seydina Alioune Thier, l'original moo ne woon ci cadrage bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.